Ba ma def ci garde à vue ca loolu yëpp, xeex pour Sénégal la woon. Loolu suñ ko xeexee ba nga xam ne président, ñun ñi ngi commencé di gindi nit ñi kan mooy président ak tamit vision bi mu am ak li mu bëgg ci réew mi. Muy ñëw Touba, effectivement am na ay rëq-rëq, ndax man dama jàpp ni président bu waree ñëw Touba, leader ya fa nekk doon ay kilifa, war nañ leen woo ñu waxtaan ci président nan lay ñëwee ak bu ñëwee ñan la war a recevoir.
Mais justement, ñàkkum coordination boobu moom, la faute à qui?
Bon, loolu yëpp dinaa ci ñëw parce que dafa am benn waay bu nga xam ni bu tudd Habib Diop bu ñëw Touba ni moom mooy coordinateur Touba. Foofu nag dama bëgg ñu taxaw ci benn diir, ndax dafa am ay sew-sew yu ci nekk yoo xam ni président daf ko war a yëg, daf ko war a dégg, daf ko war a lijjanti.
Maa lay déglu.
Parce que Penda, nan nga mën a comprendre benn waay bu nga xamante nii, parce que kiiraay nag day doog a taxaw, ñi ci nekk ñëpp ñoo ci bokk yam, même ci même point d'égalité. Yow nga daan militer Suisse, Sénégal ba mu daj, nit mënu laa wax Habib Diop mii Touba. Boo ñëwee di ko laajte, kenn xamu ko. Barke Sëñ Touba, loolu am. Boo ñëwee di ko laajte Touba, kenn xamu ko. Tey boo ko wàccee woon ci jumaa ji ni ko yóbbu ma Ndar xam wala nga yóbbu ma Sanc Camara wala Sexew nga xamu ko. Ñëw ni moom mooy defar ay listam ci ñi président war a recevoir.
Baaru Daaru Xuddoos rek la xam.
Waaye Daaru Xuddoos sax xamu ko, xamul fenn. Ba pare li ci gën a doy waar, nga ñëw fekk ay nit ñoo xam ne ñoom ci dëkk ba lañ dëkk, seen lépp nekk fa. Ba pare ñu am vécu politique, am jaar-jaaru politique. Yow nga ñëw, kenn xamu la, amoo benn jaar-jaaru politique, tojoo fenn, dooroo fayuwoo. Ba pare nga ñëw nga ni man président moo ma fi yebal pour ma coordonner dëkk bi, ndax xaritu président la. May wax président ni ko moom ku xam politique la, ndax d'après ñun li ñu dégg ak information yi ñu am, jaar-jaaram ci Pastef, nga xam ne lu ci ëpp ci liggéey bi moo ko doon liggéey. Yaakaaruma ni président dina jël nit ni ko demal ci ab dëkk nga coordonner leen, ndax ab dëkk ña fa dëkk xam dëkk ba, xam néeg yi senn, xam lépp, ñoom ñoo la fa mën a may dara.
Mais ndax yéen sax comme parti bu bees ngeen, ndax su ngeen jëlee coordonnateur bu nga xam ne dëkkul Touba, maîtriser wu Touba, ndax di ngeen fa mën a daan seen ay concurrent?
Xam nga Ousmane Sonko, loo ko mën a wax, dëkk bu mu dem ña fa dëkk la fa bàyyi, ñoom la fa teg.
Dëgg de, Touba de Cheikh Thioro la.
Cheikh Thioro bi muy débuté ci ñu bokk ñun ba daanaka man ak Cheikh Thioro ñoo débuté ndoo politique. Lam lu mu xam mu ñàkk a xam lu mu ne man di nekk ci moom, Ousmane Sonko ànd na ak moom di daanu di jóg, ñuy daanu di jóg ba egsi fii ñu egsi. Léegi nag yow nga taxawal parti bu bees, Penda, commune bi nga xam ne mooy commune bi ëpp ci Sénégal, nekk département bi nga xamante ni département bi ci dernier recensement yi ñu def mooy département bi gën a peuplé ci Sénégal. Ñu war a yow président war a taxawal parti boppam, maanaam biñ koy waaj amul fenn fu ñu ko waxtaanee ci Touba. Biñ demee ba le jour ñu war a dem, amul fenn fu ñu ko waxtaanee ci Touba. Biñ demee ba dikk, amul fenn fu ñu ko waxtaanee. Kooku bu nee la dalay indil résultat ci Touba, war nga koo gëm.
Mais man li ci li ma déggoon, ci li ma comprendre woon, man dafa mel dama comprendre woon que ni ki nga xamante ni moom moo di Abdou Lahad Ndiaye, di jëriñ ñu dénk wàllu infrastructure, moom lañ tabb déjà coordonnateur Touba, wala loolu moom amagul?
Non, merci beaucoup. Foofu dinaa la fi ñëwal, leeral la fi lu bari. Gis nga Abdou Lahad Ndiaye, Yàlla dafa dogal mu ñëw. Bi mu ñëwee nekk ministre, li mu nekk nekk ministre, dafa ñëw jël lépp teg ko ne ñëw topp ci suñ ginnaaw.
Moom Abdoulaye
Jiital ñu man ak Moustapha Diouf Lambaye, ñu ànd di liggéey liggéey bu mucc ayib. Gis ku ne gis na Moustapha Diouf ak Lat Ndiaye, ñaata ndaw ñu nekkoon ci Pastef ñoo xam ne ñoom ñoo tax ñu jóge Pastef ñëw rejoindre président Diomaye. Man Mohamed Cissé, ndaw ñi nekkoon Touba nekk ci opposition bi, ñaata ndaw ñoo xamante ni man maa tax ñu ñëw dugg si ci liggéey bi di jàppale président. Ñu commencé liggéey bu nga xamante ni ñun ñoo dérangé woon Pastef. Boo gisee ñu doon attaqué Abdoulaye Ndiaye, da ngaa dégg ñu tudd waa Pastef tudd Habib Diop fenn? Parce que dérangé wu leen, parce que xam nañ ni.
Attaqué nañ Abdoulaye Ndiaye de. Ba sax Accident yi moom la.
Merci beaucoup.
Ba jël yëpp teg ko ci ndodd.
Non, xam Xam nga yooyu moom, Baara Ndiaye moom, xam nga Baara moom ab fenkat la boo xam ne ay waxam jërta wax quoi.
Déet waay Mohamed.
Non mais attends, mais xam nga yow Baara Yow mi non, xam nga man Baara Ndiaye damay déglu léeg-léeg ma yem ci benn vidéo, nit moo ma koy envoyé, parce que man kese man du ma déglu Baara Ndiaye.
Garabu garab.
Ñu envoyé ma léeg-léeg, ñu envoyé ma benn vidéo, damay xam ne Sénégal vraiment fi mu jëm baaxul quoi. Mais yow ministre de transport, yow oto ba jógee Mbadakhoune yabi ay clientam def accident ci yoon bi. Waaw, loolu lan moo ci yoonu ministre bi? Day tee ministre bi lekk wala day tee mu naan wala day tee mu dox ay soxlaam?
Dañoo bëggoon mu triste.
Waaw, bu triste lan la ci man? Loolu kay xanaa booy wax sax, mais ministre de l'intérieur nga war a wax, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo yor sécurité tali bi. Mais Abdoulaye Ndiaye moom yoru sécurité tali bi, waru moom du moo fay taxaw naan oto bi lii ngay daw wala doo ko daw. Loolu police ak gendarmerie ñoo ko yore. Xanaa boo amee, boo demee bu munoo ñàkk a wax, xanaa ci ñooñ nga war a wax. Et puis accident ci màggal moom njëkkeewu fi ren.
Ministre de l'intérieur sax ci mënul dara, ndaxte indiscipline bi chauffeur yi.
Indiscipline bi nekk ci tali bi, képp kuy jaar ci tali bi di dawal yaa ngi ciy teg sa bët. Xam nga dëgg moom yàlla moo ko moom. Réew mi gis nga, boo fi demoon dem jëli ministre yi nga yaakaar ni ñoo gën a kii ci àdduna bi nga indi leen, munta soppi dara te nit ñi soppi bugg ñoo soppeeku. Nit ñi ñoo war a xoolaat bu ñuy jaaree ci kaw tali bi nan lañ ci war a jaaree, mais pas ñu naan ay Abdoulaye Ndiaye lu yoonam ci loolu.
D'accord, loolu parenthèse.
Yaa ngi dégg, loolu parenthèse la woon rek boo xamante ni bu ñu wax la. Léegi ñu commencé ak Abdoulaye Ndiaye liggéey bu mucc ayib. Nit ñëpp commencé di jóg di ñëw, sëriñ si ñu war a dem ci ñoom dem nañ ci ñoom. Li ci des mooy population Touba nga xamante ni bu dëgg dëgg rek mooy dëgg, ñoom ñooy voté. Ñun ñu am programme bu leer boo xamante ni ñi ngi ko doon dox ak ñoom. Abibou Diop ñëw, xamul fu muy taxaw, xamul lu muy def, ñëw dynamique boobu yëpp mu kase ko. Ba pare yemut ci loolu, di woo ay nit di leen menacer. Xam nga yëfu xamadi yooyu ci xam nga Touba dafa am nu muy doxee. Déjà Habib Diop li ci njëkk dafa rëy. Xam nga rëy moom mooy mbir moo xam ne bu nekkee ci yow rek da nga am ay manquement yu baree baree bari.
Mais Abdoulaye Ndiaye Moom Touba la dëkk.
Loolu li ma gën a def ay ree. Mu ñëw ba Abdoulaye Ndiaye, mën naa ni Touba la dëkk, parce que xam nga lu tax? Abdoulaye Ndiaye bi mu fa amee kër ak léegi mu mat 15 ans. Yow nit fu mu am kër 15 ans, jabaram nekk fa, ay doomam juddoo fa, di fa jànge. Nii boo demoon këram jabaram nga fay fekk. Waa kooku kan moo ko sañ wax dëkkoo fa?
Ndax buñ ko joxee coordination parti bi tamit dina ci mën a liggéey liggéey mucc ayib.
Mais pourquoi pas? Mais man xoola, man Abdoulaye Ndiaye taxumaa jóg, taxumaa wax. Xam nga lu tax? Coordination Touba, ñun ñi dëkk Touba ñooy xool koo xam ne jàpp nañ ni kii bu coordonné yëf yi liñ bëgg danañ ko am.
Ah, da ngeen bëgg daal président delloo leen décision bi. Yéen ngeen concerté wu xool.
Mais ñun la ko war a delloo sax. Parce que man non, man ba léegi waa ji mooy wër di wax naan président moo ni ko ne coordonné, mais gëwuma ko. Parce que président bindu ko fenn. Gisuñu ko ci benn vidéo bi mu ko wax. Ca circulaire bi ñu mujjee gis barki dem mu génn, amu ci fenn fu président ne diw mooy coordonné diw, mooy coordonné benn dëkk. Léegi nag moom moo bëgg ñëw Touba di ko fa wax, ca loolu jaxase la. Ñun nag xam nañ li ne ci suuf. Loolu nag moom mooy nekk étape supérieure bi. Bis buñ ci waree egg, dinañ ci egg. Mais li ma bëgg président moom Habib Diop mu xam ko, président ci boppam mi nga xam tamit moom la ñu yéene ndam di ko liggéeyal xam ko, mooy Habib du ñu coordonné.